Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si actualité. Kane nag, ndax candidat yi nga xam ne nag ñoom la ñu waxoon ne ñooy dem si la élection, est-ce que ñoom ñooy dem am déet? Ndax kat nag information yi nga xam ne moo ngi génn mooy que ne nag le 2 avril bu xasee ba jot, kii di président Macky Sall doonatul nekk li nga xam ne moo di président bu Sénégal. Waaye ndax mën nañ fi organiser ay élection yu jaar yoon fii rek date le 25 février? Loolu lépp tamit ay question la. Ndax candidat yi nga xam ne jàppoon na leen ñoom ñooy dem am déet? Loolu lépp dinañ ci dikk ak ay jàngat yu ama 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 am solo. Dialogue président Macky Sall ak président Ousmane Sonko, dinañ ko amal am déet? Ana lan la mën a jur? Loolu lépp dinañ si dikk. Am na ay coow nag yoo xam ne daal dinay juddu si diggante bi. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu révélation comme ni ñu koy faral di defee. Ñu daal leen di dégtal vidéo bi, ngeen daal di koy teel. Bu leen fàtte abonné te like vidéo yi.
Waaw, yaa ngi dee dugal lu ma dee déggugul de, c'est-à-dire li nga dee wax ne non, c'est-à-dire voilà. Kon nag ña dee nekkoon candidat yi dañ ko dee annulé. Attention, loolu yow laa dee dégg nga dee wax ko de, dégguma kenn ku dee dugal façon wax boobu. Waaw, wax boobu nag denc ko fa nga ko dee jële woon. Voilà, jëru dee jibal ci penc mi ndax da ngay jaaxle penc mi nag. Voilà, problème la day indeeti. Yow mii sa façon bii yéen dee indi problème bii day nekk ci réew mi, parce que Macky Sall dama dee jàpp ne loxo bii ñu ko dee tàll pour mu dee génn fi mu dee nekk war na dee mën a nangu. Voilà, jàpp si loxo bi génn fi mu dee nekk, parce que fii nii su xoolee ñàkk fu dee dugaloon ak après njëg gi, jàpp naa ne am na lu mu si dee regretté. Voilà, na gaaw génn dem sa yoon rek, waaye bu delluwaatee fa mu dee nekkoon da day gën a métti ci moom rek, parce que jeexal na, jeexal na. Conseil li mu dee wax da dee leer. Ba mu génnee rek la dee nekk dëgg bi ñëpp gis ko, waaye lu mu dee gën a dem nit ñi di gën a falsifier que dugal ay théorie que voilà indi ci leneen lu si dee bokkul. Loolu moo dee commencé di xew nii. Voilà, parce que su conseil waxee ne diggante bi wala gàtt na, waaye na nga dee organiser élection, loolu mooy mu dee jël nit ñi waxtaan ak ñoom. Waxtaan woowu mën na dee nekk benn fan, ñaari fan, voilà, parce que suñ toogee rek danañ dee déggoo. Voilà, mu dee fexe organiser élection la wax yoo xam ne si balaa le deux élection yi dana voilà jàppandi, parce que da ka dee wax wax bu am solo. Le deux yow nekkutoo président, ki dee nekkutul président nag le deux mënu dee décider ci dara, waru ko fa dee fekk. Loolu dañ ko ci dégg, wax na ko le deux du la fi dee fekk, waru la fi dee fekk, parce que yow nekkutoo président, waruloo décider dara, waruloo bokk ci waxtaan. Waxoon naa la keroog, nee naa la ay waxtaan ak dialogue ak yëpp après dana dee am, parce que suñu réew mii dañ ko dee war a càmbar doole ji nga xam ne si président da ko dee amee, ñu dindi ko. Su ko defee ñu def léegi saaru équipe, bu ko defee président bi amee ay nawle, dootu nekkati buur. Yooyu keroog maa ngi ko dee wax. Voilà, ne la booboo boo loolu yi mooy dialogue bi. Mais es bii nii ay dialogue yi amu fi, parce que Macky Sall jeexal na ci réew mi. Ñi dee war a yore réew mi ñoo war a dialogue, waxtaane réew mi, xool nan lan dee tege réew mi, teg ko ci dëgg. Foofu la dialogue bi day nekk. Mais Macky Sall bokkul ci dialogue, na dee organiser élection yi avant le deux. Voilà, moom mënu dee bokkati ci dara, jeexal na, jeexal na. Waxoon naa la ko keroog, te la ma doon wax keroog ba léegi moom laay continuer di la ko dee wax. Yow la nga ma doon wax keroog, yaa ngi dee bàyyi wax yooyu di waxaat yeneen façon wax, parce que la nga doon wax ay assemblée lii la dama def, parce que 2005 lii indi say article fii lii rek bu ko kiiwul lii, loolu lépp xam nga jógee nga si. Man nag la ma doon wax ba léegi ci laa day nekk, ci laa day nekk. Moo dee tax lii nga dee indi di ko dee wax bu mu dee jëm kaw, parce que seytaan dee bari doole. Boo ko waxee ngelaw li ëff ko wala mu dee dem ba nit ñëpp di ko dee wax, wala mu dugg ci noppi tappalekat yi ñu fexe ba wala dugalaat Macky Sall ci guuta. Yéen yërëm leen Macky Sall, jeexal na, jeexal na 12 at jeexal na. Weer yi mu bëgg a xëccoog ay affaire yi, waxoon naa la soo commencé ne la 2 semaines ak semaine ak yooyu rek baax na, baax na, parce que nit ñi ñoo dee yàkkamti Macky Sall jógee ci réew mi. Wallahi asim, te réew mi nii da dee amul benn problème bu dul Macky Sall mi dee nekk ci bopp réew mi. Loolu kese dong kot moo ne nekk problème bi. Bu déplacé rek réew mi nekkaat ci jàmm, ñëpp juboo. Tension bi yëpp bindee yaakaar am na fi, Bu boobaa dina leen naññ ne amu fi. Réew mi réewum jàmm la. Bu leen dee dugal Macky Sall ci guuta, dimbali leen ko. Ku toog 12 at, waaye ay fan ak i semaine yi nga bëgg a xëcc jëriñu la dara dara dara. Dimbali leen ko. Xanaa gisoo Alioune Sall lim de wax? Su ngeen bëggee indi yeneen théorie ak yeneen xalaat, dugal ay yeneen falsifié affaire yi, non lii la ko loolu jëriñu ko dara.
Waaw, nga ni Ndafa maanaam pour yow bëgg réew mi daal, maanaam daa amatul pexe. Waaw, loolu de xam naa bari na ñoo ci bokkal xalaat. Waaw, moo am ci loo xam ne xëy na mën nañ cee bokk xalaat, am ci côté boo xam ne moom duñ ci bokki xalaat. Waaw, ndax ni ngeen waxee ni daa amul pexe moom, am na ci loo xam ne dinaa leen ko nangul, ndax man am naa lu ma ci xam. Yàgg naa leen wax ne dafa jékkut, yàgg naa leen wax ne dafa sës nañ ko ci biir bi instant bi, yàgg naa leen wax ne dafa amul choix, Rambo Fall la dese. Affaire yi mujj na metti ci moom, bàgg ca lool, bàgg ca lool, mu ndeysaanu lool. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag dese sàllar ñu ko de, dese woon nag sàllar ñu ko de. Gis nga nit ki même boo ko tëjoon ci néeg, ëpp ko doole foofu, yor sa jeesi, yor sa paaka, yor sa fetal, tabarkàlla, poñe ko ratt tëj néeg bi. Gis nga loo ko ëpp ëpp doole ak moom lu mu néew néew doole, am na loo xam ne nii dese na ko te mooy ak sàllar ñi ko, mooy fipp. Waaw, tabarkàlla, sàllar ñi ko. Bu boobaa li gën a néew ci li mën a def mooy bu ko neexee ci sàllar ñi ko googu noonu mën naa toj kaasi ataaya ya, waaw, mën naa toj naanukaayu café ya, waaw, naanee àngal bi, tabarkàlla, mu ne tëpp ci suuf weer tasaaroo toj fu mu ñëw neex, donte da nga koy faat. Te loolu dafa dese woon na ko. Gis nga fi nii nii li ko dese ci réew mi li muy ndaw ndaw nag, bu ko neexoon wallaahi la sa mën naa jaxase lépp. Waaw, ci li ko dese bu ko neexee mën na dij réew bi mu nekk ci jàmm, tegu ci tracé bi naxwal afdal. Waaye bu ko neexee teet fii nii nii mënoon naa salfaañi lépp de, ak lu ko ëllëg nag lu mu ci mën a connaître ci ay conséquences, waaye mënoon na ko. Ànd ak loolu lépp moom préféré na bàyyi ci réew mi mu lawlu ci jàmm, ah malgré nag maanaam gisin bu ay njabootam mën a am ci moom ci contrecarré. Ànd ak loolu lépp sacrifié na loolu lépp ngir réew mi te ci tegu ci kii ci tracé bi. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu man bu baax dama koy mën a rafetlu, ndax bu ko neexoon mën na ko ci bañ a fekk. Waaw, tabarkalla, rawatina nag doxalin bii muy doxal pour déggu Sidna Ousmane bi nga xam ne nii Sidna Ousmane li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ tànn. Man loolu ndafa defu ko maam ci lu ma neex ngir da ko defal Sidna Ousmane képp, waaye xam naa ni lii muy def nii mu ëpp réew mi ak mujj. Te man sama ànd ak Ousmane Sonko ak sama xeex moom lépp réew mi laa jiital. Waaye ndafa ci façon bii ma gis muy déroulé, bu ci jeexalee mandaam, ku ci jël réew mi, billahi réew mi dana tegu ci jàmm, nit ñi dañu nopp nit ñi Yàlla ci leneen. Bu doxalee woon neneen tey, wallaahi la sim réew mi day continuer nekkaat ci fitna di dem. Loolu lépp nag bu fekkee foñ na ko teg ko à côté, fexe ba bay bàyyi réew mi te ci doxalin wane na ne muy incha Allah bu continuer nii ba jeexal, mooy képp koo xam ne wër na ko fa te dana fekk réew mi ci jàmm, man ko doxal ci jàmm. Loolu wax dëgg Yàlla jàpp naa ne moo ëpp réew mi ak mucc. Waaw, te sunu taxawaay jàpp naa ne loolu rek ñu taxoon a jóg. Loolu nag buñ xamee ni fii la dafa jëm, ah loolu wax dëgg Yàlla ñun dañ koy rafetlu, dañ naan daa amul pexe ju mën a mën tax, waaye dañuy jàpp ne daal waaw, ala kulli haal doxalin mii nii, waaw, tabarkalla, wuñu rafetlu la, ndax bu doxaleen woon nee ni ñu am ci lu ñu metti, kon bu doxalee nii dañ ci am mbégte nag. Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Cheikh Mahamadul Fadal, maa ngi ziar baax a baax. Tarkal la kàddu yi bi gàtt gàtt am na solo lool. Waaw, moom de doxalinam wii mu mujj doxalin moom day wan ni réew mi ñor na ko. Waaw, parce que bu ko teexoon noonu doxalee, xam nga démb wax naa ko lenn ci samay audio, ma ni Macky Sall maa ngi saluer doxalin mi muy doxale, maa ngi koy rafetlu. Waaw, donte xam naa ni mën naa cee bañ a bokk ak patron yu baree bari gis, ndax patron yi moom mere nañ Macky Sall ci façon boo xam ne nii contrôlé tuñ sax. Waaw, te man fii nii man yéen yi damaa tënku, man fii nii nii réew ba laa gën a bàyyi xel fuuf, lu koy jagal laa gën a bàyyi xel fuuf. Waaw, te am na ci yoo xam ne am naa ci ràññeele, donte nag léeg-léeg bu ma war a kaañoo, waaw, tubarkalla, ndeysaanu loo classe ñoom Moustapha Messere ji nga xam ne ni ñoo fi nekkoon di xëwër xëwër yi. Waaw, fekk fen wu weex tàll ñu di ko cokk cokkal, waaw, fen wu ñuul ko bokk ñu di ko cokk cokkal, bëgg fen wu weex tàll. Loolu sëñ bi bu demee ba Yàlla muri kiiraay yi ba ñu xam ne ñoom ci tappale lañ nekkoon, waaw, te xam ni loolu maanaam fii ne fàq na ba fas yéene daanu, loolu faaw ma kaañoo leen. Waaw, faaw ma kaañoo leen, ndax Moustapha doonoo yàgg ca nas jala woon. Waaw, xam na li ma wax bu baax a baax, loolu tax faaw nu kaañoo leen. Waaye gis nga njiit réew mi nii muy doxale nii, man rafetlu naa ko bàgg ca lool, parce que war na ne réew mi ñor na ko ak fu ko gaa yi mën a dëkkale nag. Man loolu du ma yitteel. Li ma yitteel rek mooy xam naa ni bàyyi na xel réew mi te xam na ni instant bi jot na mu jël ay responsabilité, parce que lu baree baree bari mën na defaroo Ci li ko fi dese ku si néew, comme ni nga xam ne lu bare bare mën na fa yàqu ci li ko fi dese ku si néew. Kon loolu nag bu jëlee ay responsabilité, loolu man dama ko rafetlu. Deuxièmement ba dama yàgg wax ni Macky Sall ànduma ak moom ci benn anam. Bu dee ci côté liggéey yooyu moom sax aw doxalee itam neex na ma, waaye ci côté nag jaay doole jeeg, maanaam ni muy jël justice bi di ko jëfandikoo nu mu ko neexee ci jamono joo xam ne ni réew bu fekkee yoon dafa manqué, maanaam la fa des dootu ci ko jàppeeti réew muy dox ci yoon, waaye dañuy jàpp ni réew muy dox ci fawda la. Te fawda nag mooy jur li ñu tudde xayaatul waxsiya, maanaam dund dund baaxima. Waaw, ko ëpp sa doole wat ko. Loolu tax yoon dafa sacré, dañ ko war a wormal ci façon boo xam ne ni dañ ko war a bàyyi mu tëddee jaaxaanaay, ñëpp tolloole ca. Waaw, baa ñuy am li ñuy tudde kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaw, loolu rek moo ma métti ci Macky Sall, waaye à part loolu moom wax dëgg Yàlla, waaw, tabarkalla, bari na ci doxalin yoo xam ne estimé naa ko. Deuxièmement ba tey mooy man dama yàgg jàpp sax képp koo xam ne nii Yàlla def na nga jiite réew mi, maanaam li ma gëm nga soxla ay xalaatam, parce que Yàlla def na ci jamono yi àgg na ci njombaxtaanu am ay li ñuy tudd ay xalfiyaat, mooy ci ni réew di doxee, toogaale na ci loo xam ne nii wax dëgg Yàlla jàpp naa ne jëfandikoo ko moo gën perte ko, ndax dafa du ma ni léppam moo bon, du ma ni lépp moo baax, waaye am na lu baax la loo xam ne nii man dama jàpp ne képp ku fi nekk njiitu réew rek war nga koy jege. Waaw, tabarkalla, mu lay kii, mu lay baaxee yenn yi, parce que am na ci loo xam ne jaar-jaaram daf ko may, rawatina koo xam ne dafa mumaarasa riasa bi lu mat 12 at. Loolu sëñ bi, waaw, faaw nga toogaale yoo xam ne nii réew mi moo koy soxla, réew mi moo koy soxla. Kon képp ku fi Yàlla def nga toog rek, booba seen nga jege ko, waaw, mën a istifaada wu ci moom, mën a jariñu ci moom.